Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Ma ne ko ca cey, tey de indeeti naa, mbokk internet di, histoire bu doy waar, histoire boo xamante ne moom wax dëgg fa Yàlla nag, boobu ba léegi maa ngi fiy indi histoire diggante waajur ak doom. Waaye bii nag moom tamit xaw naa yéeme torop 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 torop. Est-ce que sax du bii nag moo gën a yéeme nag ci entre histoire yi fi jaar yépp ñi nga xamante ne dañoo am jafe-jafe ak seen yaay? Ma ne ko Sénégal moom kon ndekete gaay yi ñu ngi dund ci biir kër yi lu metti loo xamante ne ndeysaan xamuñu fuñ koy jooyee, comme ni ko ndaw si waxee rek, diggante nen ak doj tax na sax ba léegi ndeysaan sa yaay buy dëj, bu lay dëj ci xal, doo ñamee réagir, ndax boo réagiree gaay yi ne respecté woo sa yaay. Te fekk nag ndeysaan mère yi tamit dañoo war a yërëm njaboot gi. Doom dafa war a yërëm yaayam, respecté ko, jox ko cër, waaye yaay tamit dafa war a delloo doomam lii di yërmande ak respect tamit, ndax it doom nawle la. Waaye daal bu ngeen seetloo presque semaine bii ñu génn yépp, cas yu bëree bëri, bu ku ci nekk nag ak sa bos, ndaxte fee yi bokkul. Waaye bii moom, bu tay bi moom, mbokku internet yi, doyatina waar torop, ndax ndaw si moom nee na ndeysaan dafa jaaxle, dafa sonn. Te it ba muy tàmbali audio wa mi ndeysaan, ci commencement audio bi mi ngi naan duma jooy, waaye à la fin dafa mujjee jooy ndeysaan. Mi ngi naan dinaa wax, dinaa bësante ak sama xol ba rongoñ du tuur, waaye à la fin mënatu ko, ndax le reste audio wam yépp da koo jooy. Ndaw si nag nee na moom bi mu déggee histoire ñi nga xamante ne dañoo am ak problème seen yaay, mu ne moom nag ñii ñëpp am nañu problème, waaye ba tey ñoom ñoo ko tane, moom bosam moom moo gën a metti. Waaye tamit sant Yàlla rek ba tax na nee na histoire am ak yaayam bu ko fi doon nettali weer émission nettali ci bosam lay nekk. Moo tax ba tax na nee na daf ñu ciy compal as tuut rek, daal di koy partager ak mbokku internet yi pour ngeen jàppale ko ci solution. Nee na moom depuis bi mu xàmmee, maamam moo ko yar, papaam yaru ko, yaayam yaru ko. Mais nag yaayam dafa nekkoon bitim réew, maanaam dafa tukki woon. Nee na bi nga xamee ne yaayam tukki na ca Europe, Yàlla dimbali yaayam, yaayam am fa teraangaam lool, maanaam daal Yàlla daal di ko fay wuy si. Nee na yaay ji am fa boroom kër ba daal di fay amaat yeneen njaboot. Nee na nag amoon na magam bu jigéen boo xamante ne ñoom ñaar ñoo nekkoon foofu. Nee na yaayam daal di lijjantil magam bu jigéen boobu, magam bu jigéen boobu dem Europe. Nee na moom tamit nag mu nekk ak maamam ba ca digg ba, yaay ji daal di ne ko ni ma lijjantilee sa mag bi, après dinaa la lijjantil nga fekk si ma Europe. Nee na nag ndeysaan mu kontaan trop. Xam nga rek boo nekkee fii Sénégal nekk ak sa maam, sa waajur bu jigéen ne dina la lijjantil nga fekk si ko Europe, nee na loolu da ngay bég. Nee na nag Yàlla def bi mu demee ba yaayam di ko lijjantil papier yi pour mu dem fekk yaayam Europe, nee na jamono yooyu nag mi ngi toll woon ci 18 ans. Nee na Yàlla def yaay ji lijjantil ko papier yi, lépp daal di réussir, mu daal di jël vol fekk yaay ja bitim réew. Nee na nag bi nga xamee ne fekk na yaay ji bitim réew, nee na mu ñëw nekk fa presque un an di lijjanti ay papier ba Yàlla def mu commencé di jàng foofu ca bitim réew. Nee na nag bi muy jàng di jàng rek, yaay ji daal di jékki-jékki rek daal di ne ko léegi daal condition yi ma la fi indee jot na pour ma wax la ko. Nee na mu daan ne yaay ji: ah, condition yan nga ma fi indee? Soit ma jàng rek, soit ma liggéey. Maa ngi jàng, après ma dinaa wutaale li nga xamante ne moo di liggéey. Nee na yaay ji ne ko déedéet, lenn kese laa bëgg, mooy dama la fee indi pour ngay jaay sa bopp. Soo jaayee sa bopp, après nga may jox xaalis bi. Ma ne ko ca kaaw téef, laa ilaha illallah. Mbokku internet yi, kon am na yaay booy yoo xamante ne dañuy exiger seen doom pour nañu jaay seen bopp jox leen alal ji. Nee na nag bi ko yaay ji waxee loolu mu tiit daal di jaaxle. Nee na mu daan ne yaay ji: waa yaay, ma jaay sama bopp di la jox xaalis bi, loolu kay bàyyil ma wuti ko liggéey moo gën. Nee na yaay ji ne ko déedéet, fii Europe la, ay liggéey mayow fi xaalis, boo fi bëggee am xaalis da ngay jaay sa bopp nga am xaalis. Nee na ba pare yaay ji jaar fu ñaawa ñaawa ñaaw, ne ko man mii sa ndey loolu laa liggéey ba jur la ci, kon nag comme noonu laa la juree, yow tamit wax dëgg fa Yàlla lool rek nga mën a def daal di ma siy dundal. Nee na nag mu daan ne yaay ji: wax dëgg fa Yàlla, bu dee loolu kese laa nar a def fii ci Europe pour di la ko dundalee, wax dëgg fa Yàlla nga bàyyi ma ma ñibbi Sénégal moo ma koy daal di gënal. Nee na yaay ji def kaf mu def dëgg. Nee na yaay ji ne ko di nga ko def, maanaam fii daal loolu rek nga fi mën a def nga réussir, mais leneen mosoo ko fee def. Nee na yaay ji wax wax ba sonn. Nee na moom tamit dara jaralu ko muy jaay boppam, loolu xalaatu ko ci àddina. Nee na yaay ji nag xam ne moom mi kaful, fas yéene wula jaay boppam. Nee na yaay ji daal di dugg ci néegam bi, jël ay papier wam yépp, daal di taal gaz bi, daal di jël papier yépp daal di koy lakk. Ma ne ko ca cey.
Ma ne ko ñaawteef yàgg na ci Sénégal de. Man de man nag man nag nag li waa ji naan man nag nag nag. Hay, lii de mooy kaawteef nag. Nee na bi nga xamee ne yaay ji lakk na papier yépp nag, daal di koy fexe lijjanti ko, mu daal di ñibbisi Sénégal. Nee na ba mu ñibbisee 18 nakar la am, ndax dafa ñëw daal di protéger yaay ji. Buñ ko nee lan moo la delloo ci Sénégal, mu ne leen dañ ma rapatrier ndax awma ay papier, dama génnoon di doxantu, ñu jàpp ma daal di may refoulé. Nee na juste rek pour protéger yaay ji, ndax nag buggul woon di wax nit ñi yaayam da ko waxoon na cagatu, bu cagatuwul da koy delloo ci Sénégal. Nee na uniquement ngir protéger waajuram, ndax waajur bu ne waajur la. Nee na léegi nag seen dëkkandoo yi ñëpp di ko kokkali, di ko reetaan, naan ko diw yaa ñàkk fayda, yow nga dem réew moo xam ne fa la ñëpp di wër, amoo looy def lu dul di taxawaalu bañ lay refoulé ngay ñibbisi. Nee na nag mu nekk ñaari naqar, nit ñi ñu ngi koy juger comme quoi que moom moo xulle ba ñu refoulé ko, alors que yaayam moo ko bëggoon a dugal ci ay ñaawteef mu bañ, looloo waral yaay ji yàq ay papiyem delloosi ko Sénégal. Nee na nag kanta maamam moom expliqué na maamam situation bi, moo di waa maamam bi ko yar. Nee na maam ji kese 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 la wax ni ko sama yaay daal daf ma bëggoon a cagatuloo ma bañ, looloo tax mu delloo si ma, maanaam mu yemale ko entre moom ak maamam. Nee na nag maam ji daal di ne ci tonet ne ko yow bi ngay dem man xamoon naa ne sa yaay loolu la lay doyee. Nee na nag mu daal ne maam ji yow maam, ba nga xamee ne sama yaay loolu la may doyee danga ma kaa waroon a wax, ndax nag soo ma ko waxoon duma fa mës a teg sama tànk. Nee na maam ji nag daal di ne ko ah dama cee mënul dara parce que yaay ak doom la, waaye man naka jekk xam naa ne loolu la lay doyee. Nee na mu ñibbisi nekk xale bu ndaw, ndax 18 ans am la doon doog a romb. Nee na mu xees pecc, rafet, jekk bay bëgg a dee. Nee na nag amoon na benn doomu ndeyam bu mu fa fekkoon, maanaam koo xam ne yaayam a ko jur. Kooku moom dafa ñëw rek def ko wujju, bañ ko rek, gis ko ak gis butitami la yemale. Nee na nag avant mu doon rejoindre yaay ji Europe, amoon na benn waay bu mu doon génnal fii ci Sénégal. Nee na bi mu ñibbisee ba ñëpp di ko kokkali, moog waa ji ñu continuer seen relation. Après waa ji ne da koy daal di takk. Nee na nag bi ko waa ji di takk, waa ji amul kër, amul dara, mais boobu daf cee dugg rek parce que moom dafa tumaranke ci àddinaam. Nee na Yàlla def nag mu daal di dugg ci li nga xamante ne moo di sëy boobu. Nee na comme moog waa ji bëggante nañu, doonte waa ji ñaareel la ko def, ñoom ñaar ñuy sëy sëy bu neex, waa ji teg ko fu kawe, ñoom ñaar kenn ku ci ne di dang-dangi, moom muy jaay côté, waa ji di jaay côté. Nee na ba Yàlla dimbali waa ji, waa ji daal di am kër. Nee na lépp nag ci kaw jàppalante biñ doon jàppalante moog waa ji ba waa ji daal di am kër. Nee na nag bi nga xamee ne waa ji am na kër, teg na ko it fu kawe di ko toppatoo. Nee na këram daal mu def ko këru ndey ji seex, tëddee njaaxaanaay, ku ñëw mu daal di lay uuf, daal di lay boot. Nee na nag doomu ndeyam yeek doomu baayam yi ñoom ñëpp dañ daan ñëw ci kër gi, te ku ci mës a ñëw rek yaatal na la. Mais nee na ñenn ci ñoom Europe la ñu nekk, mais bu ñu ñëwee vacances ñëw këram mu dalal leen, yaatal leen. Nee na mais n'empêche que dañ koy daal di teg bët, ndax nuñ koy tegee bët ñoom comme quoi que ne ñoom ñu nga Europe, moom mi ngi Sénégal, te moom moo leen gën a jekk, moom moo leen dàkka solu, moom moo leen gën a civilisé. Loolu daal defoon leen benn jalousie boo xamoon ne amoon nañ ko envers ñoom. Nee na nag am na benn jour boo xamante ne jour bi nga xam ne la sëyam di tas, ndax nee na sëyam bu tas bi génnewu ci fameem, génnewu ci tamit ñi nga xamante ne ñoo di doomi baayam ak i doomi ndeyam, ndax ñoom carrément dañ ko wonoon benn jalousie, te à chaque fois bu ñu jaaxle woon këram googu la ñuy ñëw mu dalal leen, waaye daal doon na liir ci seeni kanam jalousie ak benn soxor. Nee na nag bi sëyam di tas, doom baayam boobu dafa ñëwoon, yaayam tamit jóge ba Europe daa di ñëw, ndax nee na bi yaayam jóge ba Europe daa di ñëw, dafa daa di ñëw jaxase ko ak jëkkëram. Nee na jaxase ko ak jëkkëram ba jëkkëram ci daa di koy fase. Nee na bi nga xamee ne jëkkër ji fase na ko, yaay ji daal ne ko jàkk carrément, daa di ni ko lii kese moo ma indi woon Sénégal, dama ñëwoon uniquement pour tas sa sëy. Comme nag tas naa sa sëy, alhamdulilah, mun naa dellu bitim réew toog, en tout cas di nga toog Sénégal di taxawaalu di toltolaan. Nee na loolu la ko yaay ji wax ba pare daa di dem, ndax jour bi sëy bi di tas doom baay bi moo fa yendu si. Nee na doom baay bi dafa ñibbi rek sëy bi tas, comme quoi que ne doom baay bi dafa indaale daal benn gàllaaj boo xam ne sëyam daf ciy jaare tas. Nee na ba pare yaay ji daal di yëkkati kàddu yooyu tegal ko si ne ko daal li ma indi woon Sénégal comme réussir naa ko, sa sëy tas na, dinaa mën a ñibbi Europe toog si jàmm. Nee na ba pare yaay ji ne ko li tax ma def la lii nag xam nga ko, ndax dama laa indi ba Europe sant la benn liggéey nga bañ.
Ba nga bañee nga ñibbi si Sénégal, daal di may weer ba sénégalais yépp xam ne loolu laa la doon doyee. Weer bi nga ma weer nag, xamal ne lii lancement la, waaye commencement bi dikkagul. Dinaa la jaxase ak say doomi ndey, maanaam mère bi yeneen doomam yi mu am Europe, daal di ne ko dinaa la jaxase ak sa ay doomi ndey, jaxase la ak ñoom, jaxase la ak ñoom ba nga xam ne ëllëgee su ma deewee kenn ci ñoom du la yërëm, kenn ci ñoom du la bëgg. Nee na yaay ji daal di koy wax loolu. Nee na moom it mu daan ne yaay ji: wax dëgg fa Yàlla, man ba ma ñibbisee weeru ma la, dama laa protéger lu ma mën. Au contraire, nit ñi man lañ doon xas sax naan ma maa taxawaalu ba ñibbisi. Sama maam kese nag nga xam ne sa yaay la, moom laa wax lu waraloon nga daa ma daa di ñibbisi. Nee na yaay ji ne ko en tout cas daal, ba keroog may dee, képp koo xam ne sama doom la rek, dinaa la jaxasee ak moom ba yow sa wàllu bopp sama benn doom du la yërëm. Te nee na effectivement noonu la demee, benn doomu yaayam yërëmu ko, kenn lijjantiwu ko, kenn faalewu ko. Nee na nag sëy bi tas, ndeysaan, muy toltolaan. Nee na muy toltolaan, te nag bi nga xamee ne sëy bi tas na, tombe naag ñoom ñi nga xam ne bu ñu musaana jóge Europe moo leen daan héberger, ñoom ñëpp léegi tabax nañu seeni kër, am ay R+2, R+3. Waaye ba mu tasee di toltolaan, kenn nanguwu ko cee dimbali. Maanaam daal ñi mu daan dimbali moom jamono ya mu nekkee ca donkaa sigéem ak jëkkëram, ba sëyam tasee muy toltolaan, kenn nanguwu ko cee dimbali. Ça veut dire que kon li yaay ji ne woon dina ko jaxaseeg ñëpp ba kenn du ko yërëm, dëgg la. Nee na en retour lu mu jot lu dul bi ñu xamee ne tas na, mi ngi wër di toltolaan di luwe. Nee na ñoom ñëpp dañoo mànkoo def benn say naan ko ñaw. Mu ne ko Sénégal metti na, mais nag Yàlla baax na. Nee na ñu def benn say naan ko ñaw. Nee na bi mu njëkkee génn nag, mooy bi sëyam bi di doog a tas, dafa daal di dem luwe benn néeg di fay 25 000. Nee na bi mu nekkee di fay 25 000, mu fay 2 weer ba 3 weer, mu dem a dem ba amatul lu mu fayee, ñu daal di koy génne. Nee na nag bi nga xamee ne génne nañ ko, mu toogaat toltolaan ay fan, Yàlla dimbali ko mu am benn fond boo xamante ne commencé na ci di commerce, di dem benn dëkk boo xamante ne commerce dafa dox, mu fay jënd ay marchandises di ko indiwaat fa mu dëkk di ko jaay. Nee na nag bi mu commencé commerce boobu di jaay di jaay ba mu yàgg, mu daan ne pourquoi pas mu louer appartement, ndax nag appartement moo gën a sakkan, ndax soo ko louer di nga ko mën a sous-louer. Boo ko sous-louer comme ça, ñu sous-louer, bu ñu fayee nga mottali li ci des, nga daal di dem nga fay sa location, moo gën par benn néeg. Nee na mu daal di jël benn appartement boo xamante ne mi ngi ko jëlee woon 178 000. Nee na bi mu ko jëlee, mu jël ci benn néeg, li ci des yépp mu daal di koy louer ay xale yu góor yoo xamante ne guddi ba guddi la ñuy ñëw. Bu ñu ñëwee guddi daal di reer tëdd, bu ñu tëddee, bu ñu xayaatee fajar nag dañuy daal di dem. Waaye nee na appartement bi, bi nga xamee ne jël na ko, Yàlla def muy continuer njaayam, di jaayi, di dem dëkk ba muy jëndee marchandise, ñëw di jaayi. Chaque fin du mois xale yu góor yi jox ko, mu daal di fay li nga xam ne moo di location bi. Musu cee woon am jafe-jafe. Bu heure ndox jotee mu fay ndox, bu heure courant jotee mu jënd courant. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla, lépp ci payoor yi la daan génn ak moom wàllam, mu génne ci li nga xamante ne mooy wàllu courant ak wàllu ndox. Nee na mu di ko def, di ko def ba Yàlla daa di koy nattu, mu jékki-jékki rek daa di feebar benn feebar bu gaaw a gaaw a gaaw, mu tëdd. Nee na nag ba mu demee hôpital, dañ koo xamal ni ko fatiguement général ak palu bu chronique moo la daa di jàpp. Léegi nag comme fatiguement général la ak palu bu chronique, faaw nga tëdd ba sa yaram bi daa di delsi, sinon di nga daa di am ay jafe-jafe. Nee na nag mu tëdd di def ay traitement ba Yàlla def xaalis ba mu téye woon daa di jeex, ndax xaalis nag bu dul dolleeku bu yàggee day jeex. Nee na xaalis bi jeex, feebar bi gën koo sonal, mu gën a loof, maanaam tëdd na 6 weer yoo xamante ne moom daal liggéeyul. Nee na nag bi nga xamee ne tëdd na 6 weer yoo xam ne liggéeyul, nee na mu dem a dem ba amatul lu mu fayee location. Nee na nag xale yu góor yi, bu fin du mois jotee, xale yu góor yi daal di yëkkati li nga xam ne moo di seen participation, maanaam seen wàllum fay ci kër gi, daal di ko koy jox. Nee na bu ko ko xale yu góor yi joxee nag, fekk na moom amatul lu mu mottalee, amatul aussi lu mu jëndee courant, amatul lu mu jëndee ndox. Nee na nag daa di obligé chaque fin du mois bu ko xale yu góor yi joxee rek, bu fekkee dafa tombeek ndox ak courant, nee na mu daal di dindi ci li xale yu góor yi fay, daal di jënd courant, daal di fay ndox. Ndax nee na su ko deful, courant bi dinañ ko, maanaam courant dootul am, ndax bu dee carte la, courant bi dina jeex, bu dee ndox mi aussi bu fayul dinañ leen couper, te it mënul seetaan ñu couper xale yu góor yi, te xale yu góor yi dañoo respecté seeni fay. Nee na amu ci Kenn ku am caaxaan. Chaque fin du mois bu ñu jotee seen xaalis, li ñuy njëkk a def mooy ñëw jox ko xaalisu location. Léegi nag comme feebar na 6 weer tëdd, mënatul a liggéey, moom déjà amatul lu mu mottalee location bi, amatul lu mu jëndee ndox ak courant, dafa daal di obligé ci seen xaalis yi nga xam ne moom la ñu fay location lay dindi jënd ci courant, daal di ciy fay ndox, ndax nag bañ gàddu seen àkk bu guddee bu ñu wàccee duñ fa fekk courant wala duñ fa fekk ndox. Nee na nag mu dëkkee di def loolu ba Yàlla def mu daal di ameel ab paa bi nga xam ne moom moom appartement bi 4 weeru location. Nee na nag gàcce gi ko ci rey rek mooy xale yu góor yi moom, wax dëgg fa Yàlla, kenn ameelu ko dërëm, ndax kenn ku ne ci ñoom fin du mois bu nekk rek di nga daal di yëkkati sa xaalis daal di ko koy jox. Nee na loolu daal di nekk benn point boo xam ne actuellement nii mi ngi koy travailler, xamul fan la koy jooyee. Nee na nag fi mu dëkk appartement bu baax la, waaye mbokku internet yi, bu ngeen gisoon matelas bi muy tëdd ngeen daal di yéemu ci Yàlla, ndax nee na bi mu tasee ak léegi am na 10 ans, te bi muy doog a tas la liggéeyoon daal di jënd matelas bi. Nee na matelas bi nag nii nii muy waxee ñun, matelas bi dafa lekkoo lekkoo lekku lekku ba daal di jeex tàkk. Léegi daanaka sax daa mel ni bu tëddee ci ay karo lay tëdd. Nee na seddaay bi nag mi ngi koy bëgg a rey, ndax matelas bu lekku ba jeex a jeex nga xam ne boo ci tëddee day mel ni ci karo yi nga tëdd, ak Sénégal jamono yi ni mu seddee, moo tax bu guddee bu tëddee sedd bi di ko bëgg a rey. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla benn mbokkam ñàkkul moom bi nga xamante ne ba mu amee mi ngi leen doon dimbali, ndax boobu amaguñu woon seeni kër. Bu ñu ñëwaan vacances këram la leen di dalal, ñu teg ko bët ba sëyam tas, yaayam daal di won ne ko moo tas sëyam. Tey ñoom ñëpp dañ koo seetaan daal di koy bàyyi. Waaye tamit nee na parfois du reprocher yaayam, ndax nag dafa mel ni yaayam aussi li mu nekkee woon tayu ko, ndax nee na yaayam juboowul ak benn doomam. Léegi nag lu waral yaayam juboowul ak benn doomam, nee na yaayam tamit ay mbokkam ñoo ko liggéey, ndax nag yaay ji ci boppam moo nekkoon kenn koo xam ne ci famille bi moo ci ëppoon alal, te am na famille yoo xamante ne loolu duñ ko nangu. Looloo tax nag parfois sax bu bëggee mere yaay ji day jàpp ne yaay ji est-ce que li mu nekkee moo ko tey, ndax nag am say propre doom daa di leeni beddi. Nee na actuellement nii nii yaay ji génn na àddina, bëggul woon sax seede yenn seede yi ci yaay ji, ndax nag yaay ji ko doon métital tey génn na àddina. Waaye nag dafa fekk ne dafa sonn, dafa jaaxle, faaw mu wax internet di fi nga xamante ne fa la jaar ak waajuram bu jigéen, donte mi ngi koy ñaanal Yàlla jéggal ko te xaare ko àjjana. Nee na papaam aussi ku ko bëgg la, bu dee dëgg rek a neex Yàlla. Waaye mbokku internet di, nee na moom bi mu demee ba am jëkkër lay doog a xamante kii di papaam. Mu ne ko ca cey. Nee na bi mu amee jëkkër lay doog a xamanteeg papaam. Nee na nag bi mu xamanteeg papaam, de temps en temps da doon dem ci dëkku papaam boobu nemmeeku ji papaam. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla papa ji moom ba mu ko gisee bëgg na ko fu mbëggeel yem, ndax su musaana seeti papa ji, nee na papa ji lu ne la daan dindi daa di koy may, di ko defal lu ne su ko musaana dem seeti. Nee na nag Yàlla daa di def papa ji daa di génn àddina moom tamit. Nee na bi nga xamee ne papa ji génn na àddina, nee na doom baayam yi daa di miraas alal ji bàyyi ko, ndax nee na papa ji bàyyi woon na moom tamit ay kër ak ay terrain, waaye doom bàyyi dañ ko miraas moom daa di ko ci seppi ba mu set. Nee na aussi comprendre na doom bàyyi, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, moom kese moo ci bokkul ak ñoom ndey ak baay. En plus bi mu xamee seen papa yàggul, bi mu xamee papaam yàggul, kon donc suñu miraasee bàyyi ko ba tey ñoom tamit du leen condamné, ndax nee na ku gëm Yàlla la. Xëy na liñ koy doog a xam moo tax mënuñu koo boole ci miraas bi. Nee na ñoom tamit wax dëgg fa Yàlla reproché wu leen dara, bàyyi na lépp ci loxo Yàlla, xam ne Yàlla daal mission bu metti la ko teg, ndax àddina kenn ku ne sa mission ngay dox, soo ko doxee rek ba mu jeex nga daal di dem. Moom nag Yàlla nattu na ko, mission bu méttee métti lay dox, waaye actuellement nii mbokk internet di sonn na ba fu sonn yem. Am na ay mbokk yu baax, waaye mbokk yépp kenn nangu koo dimbali, te kenn ku ne yor nga ay doom baayam yor nañu, mënoon nañ koo dimbali, ak ay doomu ndeyam ñi nekk Europe mën nañu, mënoon nañ koo dimbali. Waaye nag li yaayam waxoon rek moo ci ne da leen a jax, dañ ka da maanaam dakaa jaxaseeg ñoom ba tey jii benn yërmande doomu ndeyam yooyu amuñu ko ci moom. Mi ngi toltolaan sonn. Nee na actuellement ni mu dundee metti na. Mbokku internet yi, ndaw si nee na bu xëyee du am sax lu mu lekk, ndax feebar bi ba tey bàyyeegu ko. Nee na moom daal lenn lay dundee, dem bu xëyee jënd miisu mburu, bu jëndee miisu mburu daa di ñëw daa di defar ndox ak suukar. Nee na bu defaree ndox ak suukar moom lay ndékkee ak miisu mburu bi. Nee na bu fekkee ne Amul xaalis ci diggante bi, même chose lay añee waat, miisu mburu ak ndox ak suukar. Nee na bu reer jotee aussi, bu fekkee li mu yor bariwul, mu dem jëndiwaat miisu mburu, daal di defaraat ndox ak suukar, daal di koy lekk. Maanaam daal ndox ak suukar ak mburu moom lay ndékkee, di ko añee, di ko reeree. Nee na nag temps en temps mu daal di am weccet. Nee na bu amee weccet day daal di togg ceeb. Nee na bu toggee ceeb, bu ceeb bi desee, nee na comme amul frigo, da koy ràcc ci bool. Bu ko ràccee ci bool, daal di jël kol bu oyof, daal di koy ŋaaw. Nee na bu ko ŋaawee, bu ko defee comme temps yi jamonoy sedd lañ ne, sedd bi di ko protéger, bu xëyee suba daal di ci tibb tàngalaat, daal di lekk. Nee na bu ceeb boobu nag jeexee, mu continuer waat ci li nga xamante ne moo di miisu mburu bi ak ndox ak suukar bi. Nee na loolu kese lay dundee. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla sonn na ba fu sonn yem. Actuellement ne muy wax ak ñun, nee na bëggul sax ku ko seet si. Moo tax buntu këram da koy ràpp rek tëj. Bu ko nit seetsee, dalay ubbil buntu kër gi, gaawantu daal di lay dalal ci couloir bi, ndax nee na néegam ba matlaawam ba jeex ga mu jeex, rus na sax doomu aadama nag di si teg tànkam di ko seet si. Nee na am na ay doom, mais doom yi actuellement ni ay tuut tànk lañu. Pour ñu ñëw seet si ko sax dañuy làkkatu seen papa seet si ko, te it ay élèves lañu, ci jàng lañ tollu. Nee na kon ñooñu daal mënaguñ koo daal jàppale. Ba tax na mbokku internet di, ndaw si nag nee na ginnaaw ba mu leen nettalee jaar-jaaram fii mu jaar ak waajuram bu jigéen, waajuram bu góor doon na ko jàppale, mais da koo yéex a xam, ndax dem na ba am jëkkër, waajuram bu góor di ko doog a xam. Nee na yooyu yëpp nag mu dajale ko, muy dund bu méttee méttee métti. Nii nag mu feebaree, mbokku internet di, nee na lenn rek lay sàkku ci yéen, mooy ngeen jàppale ko ngir jëmmi rasulilaay, avance yi nga xamante ne ameel na ko paa bi, maanaam arriéré yi mu ameel paa bi, ndax nag 4 weer a ngi nii, bu ko xale yu góor yi joxe location, da ciy jënd courant, daal di ciy fay ndox, ndax nee na moom moo waroon a mottali li ci des, mais moom liggéeyatul, xaalisam ba mu réservé woon jeex na. Kon ça veut dire que 2 weer yi la fay, xaalis bi jeex, ndax 6 weer la tëdd feebar. Ne 4 weer a ngi nii daal amatul lu mu mottalee, ba tax na ameel na paa bi 4 weeru arriéré. Nee na nag ba muy doog a ameel paa bi, paa bi comprendre doon na ko, waaye nag ba mu motee 4 weer daal, paa bi dane ko carrément nii nii une semaine la ko paa bi may pour bu fayul, paa bi daal di koy génne, indil ko huissier, mu génne ay bagage am. Te nee na nag wax dëgg fa Yàlla, buñ ko génnee dans une semaine, xamul nan lay def, ndax amul fenn foo xamante ne fa la war a dugg. Muy sàkku mbokku internet di, balaa une semaine bi di jot, ngeen dimbali ko nag ngir jëmmi rasulilaay, ndax nag tey la envoyé li nga xam ne moo di vocal bi, te it nee na une semaine lañ ko may délai pour génne ko. Nee na nag buñ ko génnee moom dina taxawaalu si mbedd mi, ndax nag amul fenn foo xam ne fa lay dugg, amul fenn tamit foo xamante ne am na fa lu mu joxe avance, ndax amee la paa bi 4 weer. Xale yu góor yi nag moom ñu ngi fay normal, ñooñu kenn du leen génne. Moom mi nga xamante ne moo leen suuluwe woon, moom la ñuy génne, ndax nag moom moo fayul, te xaalis bi ci lay mujj jënd sax parfois ordonnance bi muy fajoo. Te it nee na moom amul kenn ku ko dimbali, day tëdd ci néeg bi bu feebaree, amul kenn ku ko jàppale, fa lay tëdd, du naan garab, du def dara. Noonu daal lay tëddee ba Yàlla may ko tuuti tan, mu jóg kurti kurti waata daal di tëddaa, ndax nag pali boo xam ne ba léegi faju woo, moo tax mënul réussir a daal di wér. Ay ca mbokku internet yi nag, muy sàkku dans une semaine lañ ko may délai, képp ku ko mën a jàppale rek ba mu génn ci situation yi, nga jàppale ko. Ndeysaan moom tamit vocalam yépp genn wàll gi da koo jooy, te au début yu ndeysaan dane woon du jooy, ndax nag ñi mu dégg fii seen histoire tax na moom dootul jooy, waaye à la fin mujj la réussir ak calmer ay rongoñam, ndax nag dafa daal di mujjee moom it reste audio yépp mu daal di jooy. Mbokku internet di, ku ne nag indi na fi sa jaar-jaar yaak sa waajur bu jigéen, waaye kii moom bosam bi nag dafa ëpp nag, au delà yóbbu la ba Europe, répatrier la, ndax lan? Yàq say kayit, ndax cagatul ba yàqal la sa avenir nii. Nee na nag bu nekkoon keneen, li yaay ji wax dina ko def, waaye heure bi su cagatu woon li comme ni ko yaay ji waxee, heure bi Yàlla mun na ko dimbali mu am kayit di dema ko ñëw. Waaye nee na kon le reste ci dundam, bu tëddee du nelaw, ndax day xalaat ne li mu am ni yépp cagatu moo ko ko may. Moo na nag tax na donte mi ngi dund coono, waaye daal fier na ci boppam, comme te la ko yaayam doon sant pour mu cagatu defu ko rek, mi ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Looloo waral yaay ji delloo si ko Europe ba mu ñëw Sénégal di fi dund ay tolof tolof. Ma ne ko liñ naan nopp dalootina Sénégal, lu ne ngay dégg, waaye nag Yàlla baax na. Man nag damaa xamul waajur bu jigéen bu la tegee lii, ah kon de xaw ma kan moo lay protéger, waaye Yàlla soxna si Yàlla baax na. Massa Yal na la Yàlla taxaw ba une semaine bi nga dese. Yàlla mën na lépp, Yàlla may la loo xam ne même bu la mayul somme bi yëpp, may la loo xam ne boo ko joxee borom kër gi, xelam dina dal, mu bàyyiwaat la fi ba nga jekkas ndikuwaat. Te it Yàlla may la nga tane ba nga continuer sa commerce boobu, comme sa commerce bi boobu ba léegi ci nga doon dund di fay sa location. Sant Yàlla, Yàlla baax na. Loo gis nag ci àddina nattu la, metti na, waaye Yàlla mi nga xam ne mi ngi gis lépp di saafara yëpp, Yàlla na la Yàlla teggi nattu bi. Ndaw si nag wax lu am solo. Nee na te Yàlla xol bu rafet la ko may. Moom ku mu gis nga am ay jafe-jafe, da lay daal di jàppale, mais en retour moom du am jafe-jafe, ndeysaan, ba doomu aadama yi daal di koy jàppale. Kon nag sant rek, Yàlla baax na, xol bu rafet mooy lépp. Lii lépp mun na am rek, test la bu Yàlla suñu Borom jaarale ci yow, mais incha Allah sa doom yooyu bu ñu màggee, comme ñu ngi làkkatu di daw di la seet si, ça veut dire que xale yi teg nañ la fenn. Te it dañoo nekk xale rek, mais xam nañ coono yi ngay dund. Waaye bu ñu gënee màgg, incha Allah dinañ la teggi bépp coono, dinañ dem ba tëral la ci ay duubuli lii duubuli lii. Muñ rek moo am solo, te ñaanal sa doom yi ñu màgg, ndax nag comme ñu ngi sàcc di nëbbatu di la xool si rek, ça veut dire que xale yi ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet di, képp ku mën a jàppale ndaw si ngir jëmmi Rasulilaay, nga jàppale ko, donte sax paa bi ñu mu jox ko dara, paa bi mun koo bàyyiwaat, ndax génn nit muy taxawaalu ci mbedd moom dafa doy waar, lu méttee metti la. Ay ca jaajëfal leen bu baax a baax, nuyu ñi nga xamante ne saa su ne dañuy safoo émission nettali, nuyu ki nga xam ne moo di Cheikh Cissé, El Hadj Thiam Atlanta, maa ngi koy ziar. Absa Diop, ziar naa la bu baax a baax. Baye Moussa Diop États-Unis, maa ngi koy ziar. Ismaïla Fall Wakam ak képp ki nga xam ne yaa ngi safoo émission nettali nag. Saa fàtte suñu maam a Tabara Jenn fële ca Pikine a tali bu mag. Maam booy, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, yow ak waa Pikine a tali bu mag yépp. Jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yépp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café. Bost naturel, nga daal di toj sa monde ba suba teel, nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe, te it amul benn effet secondaire, ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta, daal di koy boole mu nekk lu am solo solo. Ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25.